Illa al-alimun. Misaal yaa ngi nii ñu koy saddal nit ñi, waaye kenn du ko takk xam ko lu dul boroom xam-xam yi. Maanaam muy ngëneel gu mag tam bu borom bi subhaanahu wa taala tegal boroom xam-xam yi, ngir ne ñoom ñooy gis alquran, misaal yi ci borom bi subhaanahu wa taala def, ñuy dund xaqiiqa boobu, xam ne lii lii la. Maanaam ñi ci des ñëpp dañuy gis rek alquran wax kii bi, mais duñ dëgg-dëgg xaqiiqa bi ñu en fait duñ ko mos. Mais bu ñu duggee ba dugg ci géeji xam-xam, maanaam te dara te du dara lu dul alquran ak sunna. Maanaam nit ñi ñoo foog ne lu bari la, lu gudd la. C'est que lii problème bi mooy loolu. Borom bi subhaanahu wa ta'ala ndigal li mujjee jox yenent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy li nga xamante ne nit ki moom lay moom moo koy dugal ci lislaam. Lu mu ko wax? Fa sabbih bihamdi rabbika wastaghfirhu ci so iza jaa, jéggalu ko. Bi mu demee ba lépp mat la ñu ko defal lii, sàbbaalal sa borom nga sant ko te nga jéggalu ko. Te loolu noonu mooy nit ki li muy def buy dugg ci lislaam mooy: ah Yàlla, maa ngi jéggalu, man damaa tooñoon, léegi dugg si naa, ñëw naa jéggalu si. Ah, baatu shahada moom lañ doon wax keroog, baatu shahada an laa ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom la nit ki duggee ci lislaam. Mais garab googu loolu rek la, garab gi nga xamante ne moom la alquran tudd masalu kalimatin tayyibatin boobu muy wax, ka shajaratin tayyibatin, mooy garabu laa ilaha illallah. Te moom mooy garabu àdduna bi, univers bi, laa ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Boo demee ba ci cëppaandaw ga, secret bu mag bi ngay découvrir mooy loolu. En fait mooy fi nga tàmbalee foofu ngay mujjee rek, et cetera. Te loolu noonu ak yeneen ak yeneen, ah, turu Yàlla bu mag bi, ismullahi al-azam, xam nga mooy li nga xam ne moom loolu moom mooy li ndar képp lépp. Ànd ak loolu yëpp génnul loolu, te mi ngi ci Faatiha bii ñuy wax, ñëpp d'accord nañ ci ne mi ngi ci Faatiha, te foofu nga moom ngay njëkk a jàng, et cetera. Te moom mooy tàmbali, moo tàmbali, moo mujj. C'est-à-dire que li ngay comme il faut ñu xam loolu, fi nga tàmbalee foofu ngay mujjee. Kon nag na nga tàmbale, moo tax tàmbali bu baax day tegtale mujj gu rafet. Moo tax nag loolu moom moo waral ne kii sàkku xam-xam mu war a soobu ci teggin yi, soobu tamit ci xam-xam bi ci jëmmi boppam, mais mu ànd ci yéene bu sell ngir ni ak dem ci demin wu leer, te xam ne dara génnul alquran bi ak xadis bi. Gis nga, wallahi alazim, maa ngi benn qaayida ngi nii, bu dee am na ku mën a doon ak ñu mu mën a doon ñu lay def loo mbaa ñu wax loolu, ñu bëgg la gëm loo loo xam ne génn na alquran ak xadis, nga mu leer na ni lii dafa contraire ak li alquran wax wala li xadis wax, yow ak ñu ñu mën a doon ak ku mën a doon laa wax, préféreel nga mooy ndigalam. Wallahi lazim, njariñ gi doo di dalay fekk si, njariñ gi dalay fekk si. Dégg nga mu ne waqaalu, ñoom nee nañu, law ay bu fekkonte ne kun naa nekkoon nañ nasma'u doon dégg, mooy gaa yi buñ duggee biir sawara, loolu la ñuy wax, ay buñ nekkoon di dégg aw wala boog naaqilu ñuy xalaat di xalam, maanaam mooy di jàng di jàng ba pare xalaat li ñuy jàng di takk, maa kunna kon de doonuñu bokk fii ashaabi sa'ir, ci waa sawara yu tàkk-tàkk, ci sa'ir bi, sawara bi boy, duñ ci bokk de. Wa qaala, te borom subhaanahu wa taala teg na ci ne, hal ndax yastawi yam na alladina gaa yi nga xam ne ya'lamuna xam nañ, walladina ak gaa yi nga xam ne laa ya'lamuna xamuñu? Ndax gaa yi ñoom ñaar xam yam nañ? Kan moo la wax ne la xam-xam day tardeel nit? Kooku xamul dara. Yàlla moo ma ne te ak day tax ba doo dem ci yoonu Yàlla. Loolu du dëgg, ah, loolu ay caaxaan la. Dégg nga, wa qaala nabiyu sallallahu alayhi wa sallam, mooy ne xadis bii di ñaar a ñëw dina ko indi, moom lay indi après ci buntu man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi din, dina ko indi. Man képp koo xam ne yuridillahu namm na ci moom, namm na Allah bur Yàlla bi ci moom xayran yiw, mu ne yufaqihu daf koy déggloo fi diini ci diine. Maanaam loolu mooy li ëpp ci riwaayat Sahih imam Bukhari. Amma riwaayat al Mustamli moom mu ne yufahimhu, yufahimhu daf koy déggloo fi diine, mais ñoom maanaa bi benn la. Imam al Bukhari rahimahullahu taala indi na ko ci ñaari bunt ci yu baatu yufaqihu fi diin. Amma baatu yufahimu fi diin, al imam Ibn Abi Asim moo ko indi ci kitaabul ilmi ci yoonu Ibn Omar, Abdullah ibn Omar ibn Khattab radiyallahu anhu, mu jële ko ci baayam Sayyidina Omar ibn Khattab radiyallahu ta'ala anhu. Isnaadam boobu xasan na.
Mu teg ci ne wa innamal ilmu, ndaal xam-xam daal, bi ta'allumi, mi ngi jëng ci jàng rek. Affaire bi moom amul secret. Diw dañ koo sol, loolu amul fenn. Dégg nga, man dégg guma ci histoire kuñ ne diw dañ koo sol. Kuñ ko wax loolu amagul. Loolu maa leen ko wax, man mii maa leen ko wax. Ku leen wax ne leen am na feneen fu mu gisee ku ñu sol na ko indi. Amul. Yenent bi sallallahu alayhi wasallam nee na al ilmu bi ta'allumi, xam-xam ci jàng la amee. Xadis la boo xamante ne marfu' la tamit ba tey, maanaam bu ñu yéegale ba ci yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. Al imam Ibn Abi Asim ak at-Tabarani indi nañ ko ci xadisu Sayyidina Muawiya radiyallahu ta'ala anhu ba tey ci baat yi: yaa ayyuhan naas ta'allamu innamal ilmu bit-ta'allumi wal fiqhu bit-tafaqquhi wa man yuridillahu bihi xayran yufaqqihhu fi ddin. Isnaad bi xasan na. Imam mu ne, yaa ayyuhan naas, ee yéen nit ñi, ta'allamu, na ngeen sàkku xam-xam, jàng leen. Ndax lan? Mu ne innamal ilmu, ndax xam-xam jugewul ci fenn, bi ta'allumi, loolu ci xam-xam lay jóge, ci jàng lay jóge. Wal fiqhu, fiqh bi dégg diine xam ko, bi tafaqquh yi mooy di yàgg di topp masala yi la, ak di yàgg di xam di jàngat, loolu foofu lay jóge de. Te parce que xam-xam la boo xam ne waxoon naa la ko, xam-xam bi nga xamante ne ci yenent bi la jóge sallallahu alayhi wasallam, ci moom la ballee directement, ba tax ñu mën cee xamee nu ñuy jullee, nu ñuy wooree, nu ñuy nattee azaka ak yu mel noonu. Loolu lu wa laaj leen, boo leen xamee ñu am fathul akbar ak ñu kii sëriñ yu mag yi, na nekk xutbu, na nekk lu ne, ngeen laaj leen ba xam du ñu xam affaire bi lu dul de dañ koo jàng. Loolu moom julli lii moo koy yàq, lii moo koy defar. Moo tax léeg-léeg ngeen gis ci ku màgg màgg ci ñoom, nga gis ko mu julli sax ay nga xam ne def na erreur. Parce que xam-xam dañ koy jàng, affaire bi fatxu du ko maye. Loolu daa war a leer ci bopp yi. Moo tax moom Ash-Sha'rani nee na radiyallahu anhu, nee na wo aarif yu bari parfois foofu la ñuy jugee alkande dugg leen. Lu tax? Parce que dañuy gis ne lépp ci Yàlla la jóge masalan, te duñu xàmmee comme jéemu ñoo xam ci sharia, jànguñu wala et cetera. Nga gis ne léeg-léeg lu xaraam dikkal leen, ñoom comme dañuy jàpp ne ci Yàlla la jóge, duñu gis côté sharia bi, ñu jëfandikoo ko te duñu gis ne Yàlla moo leen ko tere. Mais xam-xam bii tax ma mën a xam àtte bi ni lii dafa xaraam, loolu xam-xam boobu ñoom duñ ko mën a, duñ ci am accès parce que jànguñu. Loolu nag nekk sababu seenu alkade, ndax dañuy jëfandikoo loo xam ne Yàlla daf ni ku ko jëfandikoo ma alak la. Yàlla jaaree fa alak leen. Dégg nga? Mu ne wa qaala Abu Zar, mu ne Seydina Abu Zar radiyallahu taala anhu dafa ne, te wax ji nga xamante ne mooy waxu Seydina Abu Zar bi radiyallahu taala anhu dafa am lu ko waral. Mooy ne moom imam ad-Daarimi indi na ko, maanaam mawsulan ci, am na ñeneen ñu koy indi ci yoonu imam al-Awzaa'i, mu ne haddathani Abu Kasir, te moom mooy Malik ibn Marsad, mu ne an abihi, mu jëlee ko ci baayam. Annahu qaala, mu ne ataytu Aba Dhar wa huwa jaalisun inda al-jamrati al-wusta wa qad ijtama'a alayhi an-naasu yastaftuunahu fa ataahu rajulun fa waqafa alayhi thumma qaala alam tunha anil futya. Maanaam imam, moom Seydina Abu Dhar radiyallahu anhu, Seydina Abu Dhar al-Ghifari radiyallahu ta'ala anhu dafa ñëw fekk ci jamra, maanaam ci fi ñuy jam jamratul wusta, maanaam bu ñuy sànni jamra ci aj bi. Nee na fekk nit ñi nag dajaloo wër ko, muy commencer nag di joxe ay fatwa, di joxe ay fatwa, maanaam mooy ñu koy laaj, muy ubbee di jàngal, di wax nit ñi seen diine. Am benn waay bu ñëw nag taxaw ci kanamam, daan ni ko, benn waay ci, am na ci yeneen waay ne benn waay bu dëkk Quraysh, daan ni ko, xanaa terewuñ la woon ngay def fatwa? Maanaam mu yëkkati bopp bi, mu ne fa rafa'a ra'sahu ilayhi fa qaala araqibun anta alayya? Mu yëkkati bopp bi daan ne, ndax da may fuglu, ndax yow da nga may fuglu, mooy da nga nekk ku may surveiller tout le temps. Ci la waxee wax ji, mu ne wallahi waat naa ci Yàlla. Fekk la ko waraloon, la taxoon ñu tere ko, Seydina Usmaan moo ko tere woon radiyallahu ta'ala anhu. Lu tax? Parce que dafa wuute woon ak Seydina Muawiya ci benn masala, ci ta'wilu aaya Alquran bi naan alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fidda. Seydina Muawiya dañu woon lii waa ahlul kitaab moom moo taxoon ñu wàcce ko, moom mu ne déedéet, ñoom ak ñun ñëpp la waroon na. Seydina Muawiya nag ba mu bindee aaya bi, maanaam ne ñun it aaya bi daf ñoo concerné, Bi mu bindee aaya bi, bi mu bindee Seydina Usman radiyallahu ta'ala anhu, fekk moo nekkoon xalifa, ci la ne ko no léegi jógel Medina, léegi bu ko defee kii nga, voilà, bu ko defee dootoo, ba pare tere naa la ngay defate ay fatwa ci kii bi, maanaam ngir ne am na cause bu tax, maanaam ngir day bañ problème am ci diggante ak tamit ay lënt-lënt yu bari. Waaye moom dafa ne: law wada'tu di, maanaam boo leen tegoon as-samsaamata, ab jaasi bu ñaw, ala haadihi, ci fii, mu ne wa ashaara, mu daal di junj, ila qafaahu, ci doq bi, boo leen ko fi tegoon, summa topp zanantu, ma daal di njort, an nii naka man unfizu, danaa mën a wéyal, kalimatan, kaddu, sami'tuha, bu ma déggee, minan nabi, ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Dégg li mu wax, waxul sama kaddu bu ma yaakaar ne diine lii la wax de, wax ju ma déggee ci yenente bi sallallahu alayhi wasallam. Loolooy xam-xam. Dégg ngeen wax ji, loolooy xam-xam. Xam-xam du ay jabat, ay kebatu di wax wax yoo xam ne kenn xamul fu mu jóge. Déedéet. Dégg nga, mu ne boo loolu bu amutoon, mu ne qabla, lu jiitu, an tujizu, ci ngeen rawale, ci ngeen dawal, alayya, ci sama kaw, maanaam ngeen dawal jaasi bi ci sama kaw. Mu ne la anfaztuha, giñ naa ni danaa ko wéyal, maanaam dinaa ko génne. Su doon ne am naa benn kàddu bu ma mën a génne ngeen jariñe ko, ngeen teg sama jaasi sama baat sax, danaa ko def. Te loolu dafay wane ni moom nanguwutoon, maanaam moom gëmutoon ne su fekkente ne imam bi dafa laa tere nga def fatwa, ne da nga ko war a topp ci loolu. Déedéet. Parce que ba pare beneen bi ci des mooy day wane ne moom xam-xam bii mu am pour jàngale ko la. Moo tax mu indi wax ji, imam al-Bukhari indi ko, ne xam-xam doo ko téyee noonu rek, ñu naan waa ji dafa bari xam-xam, nga téye ko noonu, mais kenn gisu ko, bindoo, jàngale woo, ñu naan waa jee fi ëpp xam-xam. Lu koy wane? Qul haatu burhanakum in kuntum sadiqina. Ah, indi leen seeni lay waaye bu dee wax ngeen dëgg. Ah, yal nañu Yàlla sàmm. Léegi mu ne léegi kon loolu beneen mbir la bu muy jàngale. Beneen mbir bi muy jàngale mooy ne moom, même bu doon génn àdduna sax, temps bu ndaw bu mu am sax dana ci profiter pour jàngale. Maanaam loolu nag moom mooy maanaam ni Yonent bi sallallahu alayhi wasallam li mu neen jottali leen ma, moom daf koy wéyal. Moo tax loolu tamit day tegtale ne ki jàng na ko jottali tamit, mais bu mu jottali lu dul li mu xam. Maanaam buy wax it na wax, bu yamee, buy àggee ba fa mu xamut, mu daal di yam, mu daal di arrêté ne lii man fii laa yam, fii laa mën a yam. Dégg nga, mu ne wa qaala Ibn Abbas radiyallahu ta'ala anhuma, wax bi Ibn Abi Asim indi na ko ak rahimahullahu ta'ala, mu nekk loo xamante ne lu mu jokkale la. Dégg nga, mooy taaliq la, mais bi isnaad xasan, niki noonu al-Xatib, mooy Xatib al-Baghdadi, moom tamit ci beneen isnaad boo xamante ne tamit xasan la. Mu ne Yonent bi, mu ne moom Mawlana Ibn Abbas radiyallahu anhu: kuunu, nekk leen rabbaaniyiina, ñoo xamante ne ko jug borom bi ngeen. Wala boog li muy tekk mooy rabbaaniyiina, ay yarkat yu màgg ngeen. Maanaam ndax boroom xam-xam yi dañoo wute ndax ci baatu rabb la jóge bi tekki borom bi, wala boog ci tarbiya la jóge bi tekki yaraate. Waaye ala kulli xaalin, kuunu rabbaaniyiina, bu dee ci borom bi la jóge, moom mooy kon nekk leen ñoo xamante ne da ngeen a fees dell Yàlla. Te loo leen di def, na ngeen ko def ngir Yàlla, ngeen yar nit ñi ci kaw Yàlla, ci loo xamante ne day tax ñoom Yàlla rek la ñuy gis. Voilà, bu leen tegtal nit ñi leneen lu dul Yàlla. Waaye mooy lan? Mu ne xulamaa, ngeen nekk ñoo xamante ne da ngeen di dénniirlu, nekk ay boroomi xel yu ñaw, ndax day tekki ñaar yépp. Fuqaha, nekk boroomi xam-xam yoo xam ne dañuy xóotal seen xam-xam. Voilà. Wa yuqaalu, wax nañ tamit ne ar-rabbaani, lii tam imam al-Bukhari rahimahullah indi yeneen i wax ne ar-rabbaani mooy ki nga xamante ne mooy ki fees dell Yàlla. Allazi mooy ki nga xam ne yu rabbi mooy yar annaasa nit ñi bi sighaari ilmi, ci ñi ndaw xam-xam yu ndaw yi. Maanaam mooy lu demee nekke furu' yi, mu jàngal leen yi nga xam ne ñoom ñooy yi ñuy njëkk, yi ñuy gën a soxla, wala boog mu jàngal leen ay mbir yi nga xamante ne seen xel da koy attan, qabla lu jiitu kibaar yi gën a màgg. Maanaam ñëw rek di waxtaanee Ay mbir yoo xamante ne loo leen ci gis mooy ne kuy yaree, kuy jàngalee noonu du rabbaani. Parce que rabbaani mooy koo xamante ne buy jàngal nit ñi tellement que affaire bi day simple ci ñoom, ndax dañ koy xam, mooy xam nañ ni lii moom lu ñu mën a xam la, lii lu ñu mën a comprendre la. Même bu affaire bi xóotee sax da ngay gis nit ñi dañ koy comprendre. Waaye koo xamante ne ginnaaw Yàlla kenn la dong, waroo gis ci àdduna bi keneen ku dul Yàlla, loolu dong bu la ko waxee soo génnee di bokkaale, maanaam kooku du rabbaani. Bu jugee ci tarbiya, rabbaani bu jugee ci tarbiya mooy ngay yar nit ki ci anam goo xamante ne da nga koy jàngal mbir yi de telle sorte que mbir yi nga xam ne ñoom ñooy, parce que nit ki tey du ñëw rek xamul sax nu ñuy liire, nga koy wax waxtaanu, nga koy wax affaire wu yoo xamante ne mais vraiment masala yoo xam ne la boroom xam-xam yu bari sax dañ ciy tarxiis, yow nga ñëw di ci dugg ci domaine yooyu, déedéet. Wax ko li nga xamante ne moom mooy li gën a simple ci moom, te it mooy yi gën a jege ak yi nga xamante ne mooy yi jiitu yi. Gis nga imaan nga tàmbalee foofu ñëw ilmu fii, te buñ demee wudu lay dem, et cetera. Maanaam ñu jàng loolu. Bu fekkente ne ci domaine, même ci domaine ihsan, tasawuf, tout ça, maanaam muy jàng li nga xamante ne mbir yi, mais mu koy jàng crescendo, maanaam par ndànk-ndànk muy gën di yéeg ci domaine xam-xam yi, mbir mi gën a leer ci bopp bi, ba nga xamante ne mbir yi moom day yaakaar ne sax bu amul seetlu dëgg, day yaakaar ne moom mësta dégg affaire baatin, comme ni ñu doon wax keroog, day foog ne mësta dégg baatin. Mais bu demee, mais parfois gis nga yu affaire, yenn affaire yi nii, yooyu la ñuy wax ñenn ñi, gars yi dem dugg ci bidaa yu dul jeex. Léeg-léeg sax ñu dem ba yaakaar ne ñoo naan ma Yàlla, kii Yàlla la, et cetera. Fekk li ñu leen wax mooy masala tawhid yu ndaw yi, maanaam waxuñu leen xam-xam yu xóoti ya. Gars yi bul foog ne ñii di déraper noonu, bul foog ne jàng xam nañu affaire yu garaaw yi, ah déedéet, affaire yu simple yi lañ leen wax, mais c'est parce que nañ leen ka leen ca dugal du rabbaani. Voilà, léeg-léeg boroom xam-xam mën naa ñëw, sëriñ, maanaam sëriñ nitu Yàlla bu mag mën naa ñëw yar ay nit, mais ñooñu mu yar wala ñeneen ñëw accaparer, maanaam jël ak yarinam ak doxalinam wala am njàngaleem, daal di koy tas ya, maanaam waxe ko neneen, firee ko neneen, doxale ko neneen, ñu dugg ci problème yu dul jeex. Mais c'est parce que ñi def loolu ñoom duñu ay rabbaani. Maanaam ñi nga xamante ne ñoom ñoo, maanaam nitu Yàlla bi moom rabbaani la, ndax ñamu yaral boppam, tarbiya leen boppam, ñooñu moom yegg nañ. Ñooñu itam dugguñu ci tuuxi doona. Waaye ña ca des nga xamante ne ñoom amuñu xam-xam ci affaire yi, dara leerul ci seen bopp, ñoom ñoo dugg ci tuuxi doona yi. Kon moo tax buntu boobu imaam al-Bukhari subhaanallah indiwu ci benn xadis boo xamante ne musnadan la. Waaye yëpp daf lay wax rek ne la, maanaam mais boo xoolee ay aaya alquran la ci wax, te lépp lu mu ci wax waxu saxaaba la leneen radiyallahu anhu ngir firi aaya alquran bi. Voilà. Ndax walaakin kuunu rabbaaniyyiina, loolu alquran la, muy sourate Al Imran. Fii tamit maanaam noonu la, et cetera. Kon ñu yem foofu insha allahu taala, wallahu taala a'lam, wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi